WhatsApp bii ñi ci bokk nag dinaa leen ko nàmpal, jox leen seeni tur. Am na ay célébrité de, nàmpal leen, jox leen seeni tur ba xale yi yéen ngeen xam ko. Bala may ñëw ci loolu nag, mi ngi nii, Ndeya Beauté, selon les informations, maanaam information près de vous, moom daf may jox information. Lii site la, maanaam l'information près de vous bii site la, I2N bii site la. Ndeya Beauté a été placée sous mandat de dépôt. Elle sera jugée lundi dans une affaire présumée d'escroquerie et d'abus de confiance portant sur un préjudice estimé de plus de 27 millions. Nekkatul 42 millions. Ndeya Beauté nekkatul 42 millions et quelques yi, maanaam léegi 27 millions la. Ñoom nag, ñoom Mame Bassine Thiam yóbbu nañ 21 millions ca police ba. Xam nga wax naa leen ko fii, ñu jàppee ma dof. Nee naa leen Ndeya bu fayee day tëdd, bu fayul day tëdd. Ket gin doon ket yëpp mu indi fi coow, coow li rëy, ñu miraas ko yëpp. Ndeya yóbbu nañ ko camp pénal. Lundi incha Allah rabbi, jàmm ak salaam nañ koy jugé. Juge bi bu ko neexee mu renvoyé ko, ne ko semaine prochaine wala après Tabaski nga ñëw ma àtte la. Loolu ça dépend ci juge bi. Man xam naa gars yi, juge moom dafa mel ni renvoi rek nañ jàng ñoom. 21 millions la gars yi yóbbu, la gars yi teg ci kaw taabal ji, jox nañ ko avocat Ndeya. Lundi incha Allah bu xëyee jàmm ak salaam, avocat bi dina yore 21 millions yi, jàkkaarloog juge bi, tegal ko ko ci taabal ji. Da koy jël wala du ko jël, loolu wóoruma, loolu juge bi la concerné. Ndax lay jël 21 millions yi wala du ko jël, loolu juge bi la. Mais 21 millions yi daal lañu yóbbu ñoom. 21 millions du 20 millions de. Affaire bi teg na après 21 millions. Xam naa million, 1 million Mbathio Ndiaye bi dañ ko cee dolli. Xawma ku ko fayal Mbathio 1 million bi, xawma kan moo ko fayal, dañ ko cee dolli. 21 millions la gars yi yóbbu. Mais li journaux bi bind daf ma jaaxal, parce que journaux bi nee na plus de 27 millions. Du samay wax de, waxu journaux bi laa wax. Waxuma tamit ngeen gëm ko, neewuma forcément ngeen gëm ko. Dama leen wax source, dama leen nàmpal source. Source bi daal nee na estimé plus de 27 millions. Xam nga 27 millions ak 28 ak 21 millions du 48 millions. Gars yi 42 millions lañ waxoon. Man affaire mi ngi may bëgg a jaaxal. Lii moo taxoon ma ne Ndeya bu mu fay, na jël 5 millions jox juge bi, bu bëggee jël, bu bëggul bàyyi. Man Sénégal laa jóge. Bin ma àttee ba tëj ma, dan maa alamaan. Xam nga ñaata ma alamaan? 3 millions. Man leen du ngeen laal tuunu ndeem. Man 3 millions la ma juge bi alamaan. Maanaam Racky Aïdara 3 millions la soxla woon pour juge bi, pour ndàmpaay. Man ma jox ko 3 millions. Ma ne ko Racky doo laal dara, tuunu ndeem doo ko laal. 3 millions man Mara di ma fay la ko man ci tribunal bii, tribunal Ndakaaru gii. Mara di peuple du fay bor, sëñ Bara du fay bor. Sàkkantuma nag ma tëdd kaso ba pare, sénégalais yi ameel ma ba pare, bëgg ma fay leen 3 millions de indemnité. Non, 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 non. Ci laa jëlee samay bagage, defar sama valise ba mu jekk, daw ñëw Maroc. Lii moo ma indi Maroc. Maanaam un an sursis, un an sursis ak 3 millions yu ma war a jox Racky Aïdara, parce que Racky nee na dafa jël avocat, nee na nangam ak nangam, fay na avocat 1 million 500, nangam ak nangam yu kenn xamul. Léegi dañ ko war a rembourser xaalisam yu kenn xamul. Déedéet, tuunu ndeyam doo ko jot Racky. Lii moo ma indi fii Maroc, parce que peine bi daa am fu muy yem, peine bi daa am fu muy yem, maanaam jugement dafa am fu muy yem. Waaw, même crime sax dafa am fu muy yem. Fi mu toll nii, ku rey nit Sénégal daw, bu génnee bu amee 10 ans ci àll, bu ñëwee Sénégal day nul, dootul jot dara. Maanaam 3 millions yi Racky tous doo ko laal, centime, 100 francs doo ko laal. Barke Sidi Birane, yow ak say morom ku ci xalaat Mara di peuple remboursé la, jox la 100 francs doo ko laal. Billahi, barke alxuraanu karim, 3 millions nan ma alamaan. Lii moo taxoon ma ne Ndeya bu mu fay, parce que mi ngi nii fay na, gàcce na, am na gàcce, toroxal nañ ko, miiras nañ këram ba pare di ko tëj kaso. Lundi nañ koy jugé, lundi. Kenn bàyyi ko mu ñibbi de, jàllale nañ ko, day jàll. Maa leen waxoon ne leen affaire bi du problème xaalis rek, moom du problème xaalis rek. Ba pare Ndeya dafa def chirurgie, chirurgie. Ndeya dafa def chirurgie, te chirurgie ak kaso nag gars yi àndul de. Kaso yii, paquetage yi nii nii nii, dañ lay paqueté de. Camp pénal xanaa ñu wutal ko néeg bu ndaw.
Bu subaa incha Allah dinaa xam ban néeg la nekk, ndax camp pénal moom ñirib laa ko def. Dinaa leen ñëw nàmpal leen ne leen Ndeya mi ngi Chambre bu ndaw la nekk wala bu mag la nekk. Mais chirurgie bi, xam nga chirurgie day xeeñ, dafa am xet. Chirurgie dafa am xet. Tàngoor bii ci biir jeel bi, biir kaso bi, biir violon, imagine loolu sa waay, tàngoor bii nii, billaahi, loolu rek juge bi waroon na koo bañ a tëj, parce que chirurgie day xeeñ, dafa war a am toppatoo, hygiène la laaj, dëgg dëgg hygiène la laaj. Chirurgie ku ko mën dëgg moo ko war a def, maanaam ku jekk jamono, koo xamante ne yor nga ay millions wala nga yor ay milliards yu bari, kooku moo war a def chirurgie, mais pas Samba Sora Bale. Chirurgie ak biir kaso ba beneen affaire la. Kii Yàlla na génnee bakkan, parce que moom lim chirurgie dafa ëpp, te chirurgie dafa laaj toppatoo. Man xam naa li ma la, day xeeñ, day xasaw. Aji Maas, dégg naa ku mu gane ji nga daw. Aji Maas nii ba mu chirurgie ba léegi da ngeen a dégg ku ko dégg alxayri. Aji Maas tey la forme bi gën a rafet, mais déggoo kenn takkul. Kan mooy takk? Kenn du takk chirurgie, kenn du takk, parce que kenn mënta dëkk ak yow, day xeeñ. Chirurgie day xeeñ, xasaw xunn, xet gu doy waar, day joxe paludisme de. Chirurgie, lu leer laa leen wax, baaxul. Benn góor du jël engagement di dugg. Waa léegi dama leen laaj yéen, Ndeya mii, yow jigéen nan nga mën a amee jëkkër di chirurgie? Koo koy wan dan ne xanaa jabaru gumba moom sa waay bu dee defaru xeesal jëkkër ji taxul de. Jabaru gumba bu dee xeesal jëkkër ji taxul. Yow naka nga mën a amee jëkkër ba pare di chirurgie? Koo koy wan? Xanaa doone ma sa jëkkër moon la demal nga chirurgie. Ah, kan nga koy wan? Xam nga kon Ndeya kon narutoon jàmm, Yàllaa ñëw, Ndeya mi narutoon jàmm. Léegi nag comme demee na noonu, gérer ko, mi ngi noonu. Yàlla na la Yàlla defal jàmm Ndeya, teggil la nattu bi. Mais man moom yërëm naa la, vraiment yërëm naa la, parce que dama xam li ci chirurgie, te xam naa jigéen ñi nekk camp pénal amuñu xol, amuñu yërmaane, ndax kaso la ñuy tëdd. Kaso amul yërëm de, kaso moom amul yërëm, moom yërmande moom amu fa. Boo ñëwee gars yi lu leer nan lay wax, dañ naan la ñun ñoom kaso la ñuy tëdd fii, lii moo fi am. Waaw, te gars yi duñ la yóbbu infirmerie de, dama leen a xam. Waaw, lu leer laa leen wax. Mi ngi noonu, lii daal la source bi wax, source bi moo ko wax. Waaw, mi ngi nii. Waaw, du samay wax de, waxu journal bi la. Waaw, beneen bi ci tege bii mi ngi nii, ma wax leen ngeen dégg, du samay wax, journal bee ko wax. Su ma ci waxee ba pare, après ñu décortiquer ko. Waaw, wax naa leen ko, nee naa leen tey ñett yi moom a tax a jóg: politique, people, showbiz. Ci ñett yi laay wax. Maa ngi ci people nag fi mu toll nii, maa ngi ci people. Waaw, mi ngi nii, xaaral moon leen waa ji kii nan jàpp tey. Kii moom la gaa yi ne taraw liis bii. Kii téléphone Jibi Dramé, téléphone bi, xam nga téléphone Jibi Dramé ci lañ jàppee kii nga xamante ne moom mooy Souleymane Fane, te muy liggéey Malika TV. Ci lañ ko jàppee ci téléphone Jibi Dramé moo wax. Bamba Amar mii tamit nga xamante ne mu ngay liggéeyee ca port, nekk chef de service autonome bu port, moom tamit nee nañ ko taraw lis jàpp. Nii may wax ak yéen nii ay mbokkam ña nga gendarmerie Kër Massar. Mbokk yi ñu ngi gendarmerie Kër Massar. Xam nga maa leen waxoon ne 80 personnes nañu jàpp ci góor jigéen ñoo xam ne ñu ngi biir Rëbës. Dolleeku na de, 100 laa jëm ak yéen ci semaine bii nii, semaine bii 100 laa jëm ak yéen ci góor ñi. Tudduma jigéen ñi, tudduguma jigéen ñi de, maa ngi ñëw ci jigéen ñi, maa ngi ñëw ci jigéen ñi léegi nii su ma paree. Ci góor ñi laa wax, góor ñi lu ma leen nàmpal 80, nee naa leen balaa samedi 100 laa jëm ak yéen. Ndax man liste bi waxoon naa leen semaine bii passé, Bindal leen ma ci commentaire yi, ndax dimanche, samedi neewuma leen dinañ jàpp ay kilifa. Wax leen ma ko, dëgg loolu du dëgg? Waxuma leen woon nee na dina leen jàpp ay kilifa ci weekend bii nii, semaine bii ngeen préparé, xaar ma, maa ngi ñëw. Billahi, nii laa leen ko waxee, na leen xaar leen ma, maa ngi ñëw. Des na de, jàpp gi nii des na. Te kii booy bu ndaw la nekk chef, ndekete PD la. Xool leen photo bi, moo gën a garaaw. Xaar moon leen bi, xoolal bi. Kii kan moo koy xool di ko jox port? Kan mooy xool jëmm ji di jël port lu toll ni port autonome di ko dénk? Dama leen laaj, kii kay boo ko xoolee kay xam ne kii moom wax dëgg Yàlla nga, kii moom la Yàlla xam doy na. Li may bañ a tudd rek, Bamba Amar mii. Te nag loo ngeen ci xamul mooy famille Amar bi famille bu ngandee ngande la, du famille bu ndaw. Famille Amar bi famille bu ngandee ngande la, du famille bu ndaw de. Maanaam fi mu toll ñëpp a ngi jël seen wàll ci xew mi. Waaw, ñëpp a ngi jël seen wàll ci xew mi. Dañ doon def nga ku ñëw tudd Pape Cheikh Diallo. Fi mu toll nii moom ku ñëw Jibi Dramé ngay tudd. Jibi doon naa ko konteel, maa ngi woon ci huit far, huit, huit yoos, huit ak bii muy neuf. Waaw, ndax Pape Massi Seck ne leen benn, banque bi ne leen ñaar, Doudou Lamine, ah, Xaadim Gueye mooy Kéemtaan Fashion ba nekk Ndar, ñeent, Adi Fashion, Adi booy Adi, juróom, Kader journaliste bi. Maay wax ak yéen de, wala yéen li may wax calculé wu leen. Man ci Jibi laa nekk de, Jibi Dramé ci yoosi laa nekk, yoosi Jibi Dramé laa wax de. Damay compter far yi, ñaata far. Xam nga dañ doon wax ne Pape Cheikh Diallo am na 13, 12 far, ñëpp naan jeeg bi, jeeg bi. Pape Cheikh Diallo moom nu mu demee noonu. Man mbaraan gi nekkee ñoom xale yu jigéen ñi sax meluñu noonu, wax dëgg Yàlla. Man xale yu jigéen ñi càgga ji kenn mënu leen a compter li far. Càgga ji sax wax dëgg Yàlla, boo leen jëlee, boo ci jëlee benn di ko toppatoo, di ko toppatoo normal, du dem fenn, ci yow lay yem. Ah, mais ñii kenn mënu leen satisfaire parce que lépp daa manqué wuñ dara, du xaalis, du appartement rafet, du oto, jox nañ leen lépp ndax dañ leen daggal salaire di leen ko fay, mais teewul moom ñoom ñoo raw caga ji, ñii ñoo raw caga ji. Jibi Dramé fi mu toll nii moo Pape Cheikh Diallo ñooy xëccoo première place ci Sénégal, ci réew mi. Animateur bi ak waykat bi ñooy xëccoo première place. Ci yoos yi, ci yoos yi laay ñëw de, yoos yi. Jibi Dramé, casquette bi, merci waay, jërëjëf. Loolu bëgg naa ko su may live de leen bind loolu, casquette bu rafet beeg verre yeeg yëpp rek ñu xam ne maa fi ne. Maradi peuple moom kenn du moom. Gis ngeen ko, live baa ngi wàcc, restriction bi la, restriction bi, live baa ngi wàcc, mais tapote leen dina yëg sëñ Fallou. Waaw, casquette bi original la, OG la, bu baax bi la, bii bu baax bi la, boo ko xoolee rek xam ne bu baax bi la, mi ngi nii de. Bu baax bi yomb naa xamee, étiquette baa ngoog, lépp a ngi noonu bi. Waaw, bu baax bi la. Gars yi dañuy woote mën a solo rek, mën a sañse, nan ñëw. Waaw gars yi, nee naa leen Jibi man konteel naa ko fi mu toll nii neuf, neuf far, neuf Jibi Dramé ci li ma compté. Jibi Dramé am na faru étudiant, étudiant bi, étudiant moom seen càgga la, moom day passe partout, day dem ci Jibi di dem ci Pape Cheikh, ñoom ñaara ko bokk. Étudiant bi moom Jibi Dramé ak Pape Cheikh ñoo ko bokk. Waaw, xam nga Jibi moom yorul lum joxe, Pape Cheikh yor na xaalis, mais Jibi moom yorul noonu, mënul noonu quoi, mais xam naa ne ñàkkul muy am lu muy mosal boy bi. Kader moog Jibi Dramé ñoo ko bokk. Xanaa muy ñaar, ñaari yoos. Jox naa leen ñaari yoos. Kader, Duudu Lamine banque bi, mook Jibi Daraame ko bokk. Maay wax ak yéen de, li ma wax yëpp source la, journal bee ko wax. Ñett yoo xamante nii Jibi Daraame ak Pape Cheikh Diallo ñoo ko bokk. Moom dafa mel ni ay wujju nan ñoom. Moom xam naa ne ca kaso bee, kaso ba boo moytul ña ngay jël ay, waaw, kaso ba ña ngay jël ay. Su ma juumul tey, bu Pape Cheikh Diallo aayewu tey, moo aaye suba wala Jibi, ña ngay jëlante ay, parce que banque Dudu Lamine, Kader moom lañ ko yóbbu si bu ko taan, mais banque ba seen far ma nga fa. Kon ñoom ñaar ña ngay jëlante ay ca kaso ba, ma ngay toj. Dinaa ñëw ci Salita, Salita Mbaye. Waaw, wax naa leen Duudu Lamine, banque bi, étudiant bi, ak Kader ak Ibrahima Magique Seck. Ibrahima Magique Seck mook Jibi Daraame ñoo ko bokk, ak Pape Cheikh Diallo ñoo ko bokk. As Xasida, Pape Cheikh Diallo moom kot. Waaw, booy as moom tuddul Jibi Daraame, moom kot kese moo ko moom. Waaw, nga ñëw ci ki nu jàpp tey, ki nu jàpp berki démb, Souleymane Fam, faru Jibi Dramé. Xaadim Gueye mooy Kéemtaan Fashion te mu nekk Ndar, faru Jibi Dramé. Moom ñaari jabar la yor, ñaari jabar la yor ak ñaari góor jigéen. Ñaari jabar la yor, maanaam ñaari jigéen la yor yi yor lëf normal, correct, maanaam normal bi, waaw, pur sang bi, yor ñaari wubbi, maanaam Jibi Dramé ak keneen. Nga ñëw ci Adi Fashion, maanaam Jibi Dramé daal ndekete moom yëre yi muy sol, jasneer yi, xam nga dafa bëgg ay grand boubou. Ndekete téer bu ko nattal mu ràccal la. Ndekete téer bu ko ràccal rek, bu ko nattal rek mu ràccal la. Gars yi, live baa ngi wàcc, dañ ko signalé. Lii rek a tax may sonn ci tapote bi, lii rek la. Yéen ñi bëgg a seetaan, du ma fi yàgg nag. Non, da ngeen bu ngeen bëggee muy neex, waxtaan bi di neex, may aisé wu, da ngeen di tapoter, di partager, parce que bu ngeen ko dul def, man gars yi bëgguñu may wax, parce que arrangé wu ma leen. Waaw, Mara du Peuple moom la ñëpp di wër. Il faut ngeen xam loolu. Noonu yi dañuy ñëw taxaw. Waaw, bëgguñu may wax, daf leen jaral lu ne, daf leen jaral ñuy fay ay nit di créer, ñuy saaga ndey ci TikTok bi. Gisoo sama Facebook bi xanaa? Facebook bi ma sonnee birki démb, dama def vidéo ne leen ku ma saagaati ndey ma toj sa cottu ndey, bloqué la. Commencé bloqué nag. Bi ma defee vidéo ba léegi dama am jàmm, kenn saagul ndey, xam nan ma. Te xoolal, Facebook du TikTok de. Facebook xam na la lay bindal booy bloqué, danaan la: est-ce que kii da nga ko bëgg a bloqué rek wala da nga ko bëgg a bloqué, maanaam heure bu ibbeetee compte bu mu la gisati? Nga ne ko waaw. Facebook dafa sévère de. Ñi ma bloqué ñëpp loolu laa def, maanaam beneen compte bu mu mën a utiliser moom dootuma gisati. Senap, Senap, Senap bi ma ko ñamee mu neex, Senap laa njëkk a def, Senap laa njëkk a dugg def vidéo menacé boy, ne leen ko ñamee na ñëw saaga ndey. Képp ku ma saagaati ndey ma bloqué sa ndey. Xoolal, dama am jàmm, gisuma ku saaga ndey boobu ak léegi. Ku saaga te dëgg la, ñoom xam nan ma, xam nan ne ku saaga ma bloqué la. Facebook tamit noonu laa fa def, ku saaga ndey ma bloqué sa ndey, wax ji jeex. Da xoolal, fu laay jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Maanaam ñu leen di yónni ñu may saaga man, ñu leen di yónni ñu may saaga pour di ma déstabiliser, pour maanaam bëgg a wan Sénégalais yi ne kii du dara. Xam nga loolu ñu ci jublu. Non, boo ko bàyyee mu jàll day yomb. Déedéet, da ngay bloqué, amul la njëriñ. Da ngay bloqué, sa compte di gën a jug, vie di gën a jug, abonnement yi di gën a jug. Mais man yéen a ma jaaxal, yéen waa kër sëñ Bada yi topp sëñ Bada, yéen xaw a des tuuti, yéen da ngeen xaw a des. Yéen bu live bi yéegu rek yéen la, maanaam bu live bi demul 100 000 k yéen la. Sëñ Bada attan na loolu, loolu du problème. Mara du Peuple attan na 200 000 k toog di jàkkaarloog moom muy siroté, attan na ko. Mais bu ngeen fi toppee rek di ma bindal ay 24 carats ki nangam ak yooyu, kër yi vert yi neex na, da ngeen di tapoter ba live bi yéeg, kenn sécuriser ko, ngeen tëj ko. Mara du Peuple ambiance jàkkaarloog yéen, di leen jox information di ambiance, ngeen xam li xew ci dëkk bi, di vider stress. Bu ngeen wàccee, bu ngeen fayee, ngeen mën a tëdd normal sans problème. Loolu bu ngeen ko bëggee nag, fayoo leen ma, da ngeen di tapoter rek. Mais bu ngeen tapotewul, gars yi dañuy ñëw signaler live bi, live bi dagg. Léegi fi mu toll nii, booy yi war a dagg YouTube duñ am lu dagg parce que day yàqu. Wala ma commencé waat ko.
Booy yi dagg YouTube, bu fekkee ne da ngeen a bëgg a daggaat, ngeen woo ma téléphone, wax ma, ma commencé waat ko, jël leen. Wala bu fekkee ne am ngeen lu ngeen dagg tey, ma bàyyi noonu, parce que man damay waaj a fay, du ma fi yàgg, awma temps, dama xaw a sonn. Gisoo sama bët ni mu xonkee, dama xaw a sonn. Bu fekkee ne yéen ñi nekk YouTube te bëgg a dagg, bu fekkee da ngeen bëgg a dagg te maanaam dagg bi dafa xaw a yàqu, ngeen wax ma, ma laal leen benn 30 minutes bu saf, concentré wu, tëj lépp. Bu fekkee ne bëgg ngeen dagg, ngeen woo ma téléphone wala ngeen message ma, ne ma ma tàmbale ko, ma tàmbale ko, ngeen dagg. Bu fekkee ne am ngeen nag lu doy, baax na, ma bàyyi, ma continuer noonu. Kon ma bàyyi, ça dépend ci yéen. Yéen yéenay xool rek, waaw, yéen yéenay xool rek. Yaakaar naa yéen ñëpp am ngeen sama numéro, waaw. Yéen yéenay xool rek. Neexul quoi, neexul ngay live ñu ñëw di la signaler. Wallaay maa ngi lire commentaire, lu ma intéressé laa ciy xool rek. Commentaire yéen ñëpp xam naa leen, ñii commentaire nii ak may lire, damay lire normal. Ku ma saaga ndey sax dama koy lire. Waaw, man lay neex nga saaga ndey, léeg-léeg ma bàyyi la fi, léeg-léeg samay rab dikkal rek ma bloqué nga dem. Mais commentaire yëpp laay lire, maa ngi koy lire bañ a lire. Amul kuy live te doo lire commentaire, da nga koy lire kay, da ngay lire li la arrangé, li la arrangé nga bàyyi. Looloo tax may jékki di jékki-jékki rek bloqué nit te du ko xam. Maanaam nit ki day jékki-jékki di bërëxlu, di bërëxlu, di bërëxlu, jékki-jékki ne ko mën na ko rang mu dem, jékki-jékki di seetaan indo yi te du ko xam, du comprendre, xamul sax li mu def. Fekk na gis naa ko bu yàgg. Damay lire commentaire, dama koy lire ba mu neex. Damay lire commentaire kay, kenn du ma déstabiliser. Maanaam pour taal nii ngay ñëw nii di ma déstabiliser nii, déedéet. Moom kay bëggal ki nga bëgg rek, yam fa. Sëñ Bada moom xam ne moom day live par la force, wax dëgg Yàlla, te day joxe information. Fulla ji nga am, man fulla ju ko ëpp laa am. Waaw, di wane sama bopp, di taal Sénégalais yi di jàkkaarloog man, may jàkkaarloog ñoom, mën na bëtuma. Waaw, képp koo xam ne pare nga pour déstabiliser nga moom, boo ñëwee dootoo ko defati. Dama lay bloqué, man dama lay bloqué immédiatement nga dem. Moom dootoo ma séente moom, boo ma woowee téléphone du ma la jot. Te xanaa sañoo maa woo naan man noo grand débloqué ma. Non, loolu sañoo ko. Léeg-léeg am booy ñàkk jom yi la koy def. Waaw, dama leen di jéppi ba dama leen di débloqué, bàyyi leen noonu sax, mais maa ngi toog di leen xool. Waaw, mais loolu nit sañu ko quoi, vraiment. Ñëw sama live naan ma nangam ak nangam. Waaw, parce que fii moom buñ la bloqué rek yaa def lu ñu tax ñu bloqué la. Ñun duñ xool kenn di ko bloqué, parce que ñun ku ñu seetaan lañ bëgg. Mais buñ demee ba xam ne yow mi mënuñoo def, ñu bloqué la. Waaw, buñ xoolee ne ba xam ne yow mi mënuñoo def, ñu bloqué la, ndax nga dem, duñ ci sax sonn. Waaw, mais lu tax muy dindi casquette bi? Maanaam TikTok bëggul lan casquette? Non, loolu wax ju yàqu la. Ku la wax loolu? Ah, loolu li ñuy wax rek, loolu nu mën a nekkee? Ah, loolu yomb na nag. TikTok bëggul casquette bi? Ah, déedéet. Marque bi non, yaakaaruma ko. Non, non, dañ ma signalé rek, dañ ma signalé de. TikTok bëgg na casquette bi, dañ ma signalé rek de. Waaw, léegi kon moo te ma leen a bref nag mu gaaw, ma jox leen li ma leen jox, man wàcc te dem. Yéen xanaa xamoon ne man kaa ma xamal leen benn affaire nag. Ndeysaan, xoolal sama waa ji, for baa ngi ni but butee ba ko envoyé. Ci but buti, but buti de moom ko envoyé. Non, non, waaw, ci but buti mi ngi noonu kër Farba de. Àdduna lu jeex amul, kaso day jeex. Fi nekk di wax rek. Waaw, dëgg la, c'est vrai. Àdduna Yàllaa ko moom.
Kaso day jeex. Farba ngoog day ñibbi na, ma nga këram tey, këram lay reeree, soxnaa ma koy tegal reer. Bool yi daan dugg kaso yëpp dootul demati. Waaw, fi mu toll c'est fini. Julli tubaab watu na neel bu leer nañu ne leer. Xam naa ne sonn na, xiif na jabar ji. Waaw, yaa ma gën a xam. Waaw.